La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bisimillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Fallilou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki murid yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu gën gi nuyoo, di leen siyaare bu baax ni mu waree. Yéen ñiy safoo Darou Bairé Fall TV, ñi ngi dellusiwaat tey ak yéen ci li nga xamante ni mooy jotaay li si biir liggéey bi. Fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bu ama am solo nag, ndax amul benn yoon boo xamante ni yéen a ngi seetaan lii ñu ne si liggéey bi te déggoo leen bàkk yi murid yi di ko bàkk di ko tëgg. Te ni ko Cheikh Moustapha Mbar di waxee, tëgg de bi ko fi Cheikh Modou Moustapha Fall di indi, ndigal moo taxoon. Kon loolu lañ fas yéene dugg ak yéen, ndax mbir mi kat ku ko dégg yenn saa dana la am lum lay nduru, waaye buñ xuusee si biir waxtaan ak ki nga xamante ni moo ko jiite, di ngeen xam dëgg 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 lan mooy sabab bi. Ñi ngi taxaw ak jëwriñ joo xamante ni dañ koy bàyyi mu daal di nuyoo, gannaaw ba mu nuyoowee ba noppi wax ñu tur week sant wi ak fi nga xamante ni moom la.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu di leen ziar, yéen waa Darou Fall TV bu Mourtala Ndiaye bu Cheikh Moustapha Fall Falilou. Maa ngi leen di ziar di leen nuyu. Ah, man nag maa ngi tudd Mor Sarr Mbaye, ñu gën maa xam nag ci Mor Mbaye Mbos, doomu Baye Aliou Mbaye, géwalu Cheikh Modou Falilou Fall ca Mbos. Ñu gën ma koo xam di Baye Fall, mooy Mor Sarr Mbaye yor xëy ni fii. Waaw, maa leen di nuyu bu baax nag, yéen waa Daaru Bayre, waaw.
Jërëjëf sëñ Mor Mbaye, ñi ngi fay nuyoo bu baax tey bëgg bu baax nag tamit si jotaay bii nga ne xamante ni may nga ñu ko. Ñu bari nag doon ko sàkku bu baax a baax. Li ñu bëggoon a xam, lan moo la booleeg ak lii?
Li ma sama waa ji, loolu nga ma wax, danaa ci sawar a tontu bu baax a baax a baax. Li ma booleeg lii kat cosaan la. Waaw, day cosaan, day cosaan nag, day cosaan lu rëy rëy rëy, lu wér, loo xam ni samay waajur la, si sama maam ñu koy wax Baba Coumba Ndombur Mbos. Waaw, moom ci bopp la cosaanoo. Ñu gën koo ràññee ci géwalub Cheikh Modou Falilou, di géwalub Seera Fall. Kooku nag doomam ju ñuy wax maam Ali Mbaye moomam meññi. Maam Ali Mbaye, Aliou Mbaye, géwul Cheikh Modou Falilou, moomam meññi ca Mbos. Loolee loola la nag, loole kon cosaan la. Looloo ma ci dugal. Waaw, dama juddu fekk ko ñu di ko def. Ku ne xamoon na Baba Coumba Ndombur. Biñ fi jógee, ku ne xam na Biti Mbay Mbos, ku ne xam na maam Ali Mbay Mbos. Seen mel nun meloon ci sëñ Modou Aminta, Cheikh Modou Falilou Fall. Fu sëñ Modou Aminta musaana dem, ñoom lay woo. Bi ma juddoo nag ci laa ko fekk, sama waajur yi nag meññ nampatal ma ci ba ma miin ko. Waaw, moo ma ci nampatal lool nag ba ma miin ko, sëñ bi.
Kon mën nañoo wax ni sëñ Mor, mbir mi da ngaa ñëw fekk ko fi, ànd ak moom di ko doxal.
Waaw, damaa ñëw fekk ko fi nag, sama baay nampatal ma ci nag. Maa gën a tuuti ci njabootam. Waaw, maa gën a tuuti ci njabootam, maay taawu soxnaam su ndaw. Waaw, am naa ay mag, waaye nag Yàlla mooy dogal, xëy na man la ko sama borom cërale, samay magit nangul ma ko. Waaye am naa ay mag yoo xam ni dañoo ña nga féete kër ga, waaye nag ndaw lu yabal laa. Waaw, di sama baay nag mi ngi ma joxoon sëñ Fallou Fallum sëñ Modou Aminta, ci laa jébbalu, waaw.
Ah, si sëñ Fallou nga jébbalu. Kon loolu nekk na loo xamante ni lu am solo la. Daa mel na Baye Mor Mbaye njabootam la fi àndal.
Waaw, njaboot la, sama njaboot laa fi àndal, sama njaboot rek laa fi àndal. Ndax kii nga xam ni moo yor xiin googu di tëgg, ah, sama baay baayam la ko tuddee Baba Coumba Ndombur, moom ma lay wax maam Baba Mbaye, moom la ko tuddee. Maa moom ñoo bokk benn ndey, bokk baay. Waaw, ki yor sabar gu ndaw googu ñu koy wax tungu ni gi mooy Mafal Mbay, kooku sama taaw la. Waaw, jigéen laa taawloo, moom moo topp, mooy sama taaw bu góor. Sama mag ju ma bokkal benn baay laa ko tuddee, moo jur kooku ñu koy wax maam Ali Mbay, moom it sama baay la ko tuddee, moo yor balax ma le ca wet ga. Waaw, ki ci tas sëñ Fallou, sëñ Fallou lañ ko tuddee, sama doomu maga Adama Mbay moo ko jur, sëñ Fallou la ko tuddee, mooy Fallou, moo yor tëndën moomu. Ki si des nag sama xarita Adama Ndiaye lañ koy wax. Waaw, ñooñu laa àndal. Am na ñu ma daan àndal ñu bari nag, waaye xëy na ñii moom ñoom laa àndal tey ci liggéey bi.
Ndeysaan sëñ Mor Mbaye, loolu am na solo lool, waaye ñi ngi dégg tëgg mi tey saa su nekk nit bu rombee da koy dégg, bu nit seetaanee da koy dégg. Tëgg mi moom lan ngeen siy tëgg, lan ngeen siy faral di tëgg? Ndax day mel na ay bàkk la yu wuute yoo xamante ni dañ koy bàkk fii nii si jotaay bi.
Ah, saa waa ji, laaj nga ma loo xam ne yàgg naa koo bëgg a wax, ndax tëgg mi day tëggum cosaan. Waaw, tëgguma ko man, xalaatuma ko man tëgguma ko. Waaw, tëgguma ko. Sama baay mu ñuy wax Maam Ali Mbaye, géwélu Cheikh Modou Fallilou, moo ko tëgg. Waaw, loxoom laay tëgg man. Man tëgguma sama loxo, loxoom laay tëgg. Li ma daan ànd ak moom mu di ko bàkk Cheikh Modou Fallilou, moom laay tëgg. Ah, bàkk yi nag day bàkk yoo xam ni ñi nga xam ni ñoo ko xam, ñi nga xam ne xam nañ ko, kuñ ko ci bàkk rek nga yëg ko. Ndax day bàkk yoo xam ni ñun ñu koy tëgg sax dañ koy yëg, ñun ñu koy tëgg dañ koy yëg, ndax tur yàlla kese kese la. Waaw, góoru yàlla yi nga xam ni ñooy liggéeyal yàlla, kenn ku ne da nga cee am sa bàkku bopp, ñu di la ko bàkkal. Waaw, sa waay, li ma lay wax nii dafa rëy, day cosaan.
Loolu bari bari ñu bari xamuñu ko.
Xamuñu ko, xamuñu ko. Buñ ko xamoon ni ko sëriñ si xamee. Waaw, njabootu Cheikh Modou Fallilou dañ koo xam, dañ koo xam, ndax mbir da nga koy donn. Waaw, seen maam Modou Moussa Fall moo fi indi sabar yi, moo fi indi xiin yi, moo fi indi xiin yi. Bi mu ko indee nag, Modou Aminta nangu ko, téye ko. Waaw, waaye nag ci ndigal, ci ndigal, ci ndigal rek la ko génnee, ci ndigal. Bu ndigal amee lañ koy tëgg. Waaye sa waay, bàkk yi du bàkk yoo xam ne ay bàkk caaxaan la, du bàkk yoo xam ne ay ngénte, ay affaire yooyu nii. Déedéet, déedéet, liggéeyal Seera Faal rek a koy tax a bàkk.
Kon de loolu la firndeel na waxi sëñ Moustapha gi mu wax ne li tax ñu indi ko fi mooy bàkk ko ngir sawarloo ñi nga xamante ñoo fi liggéey, soxna yeeg tuut tànk yi, ngir ñu gën a mën a liggéey. Te bu ngeen xoolee sax di ngeen xam ne looloo fi am. Fii liggéey bi gën a bare fa lañ koy ñëw samp bàkk gaay. Kon dañuy ànd ak yéen, ànd ak sëñ Mor Mbaye mii, wan leen différents bàkk yi nga xamante ne am na ci yu wuute yi nga xamante da koy faral di bàkk. Kon ñu ànd ak yéen dem si li nga xamante mooy ndënd yi.
Waaw, damaa bëggoon wax la bàkk yi. Su ma la ko waxee ba noppi, ñu doog a ànd ca xiin ya. Suñu àndee ca xiin ya, bu ko defee bàkk bu ne danaa la wax bàkk bii lu ko firndeel. Bàkk yi li ma ci fekke man ca Xelkoom, ci Xelkoom fekke ko Njaareem, fekke ko Jannatul Maxwa, fekke ko Touba Bogo. Sama baay bu ko daan bàkk, ñi ko xam, yaa ngi dégg, dañuy tàggoog seen sago. Dañ koo xam, dañoo xam bàkk bi. Baay Faal man bi bu ma koy nettali sax damay am yëg-yëg. Waaw, damay am yëg-yëg bu baax a baax. Nga xam ne mënoo cee def lenn lu dul yàllay kese. Yow mi koy bàkk sax yàllay kese rek ngay gis. Te bu ñu yeggee ci bàkk yi, su ma la ko waxee da nga ko xam. Sama baay ku musaana bàkk nga yëg ko, ku musaana bàkk nga yëg ko. Fii nag dafa am ñoo xam ne xëy na dañ koo xamul, waaye ku ko ci xam, ku ci xam bàkk yi, suñ la ko bàkkee da nga ko déglu. Waaw, dama la wax ni Cheikh Modou Falilou xam naa bàkkam, Cheikh Modou Falilou Fall. Waaw, Cheikh Modou Falilou Fall xam naa bàkkam, bàkk yi ko sama baay daan bàkk xam naa ko. Njabootu Sëñ Modou Aminta yii xam naa ko, ak ñi nga xam ni daanan ànd ak moom si ñu ma xam ci sëriñ si. Nee nag du ma ne xam naa bàkk waa kër Seera Fall yi yëpp, waaye am na ñu ma ci xam, xam naa ci seex yi seeni bàkk. Soo ma ko laajee nag, bu ñu yeggee danaa la wax bàkk yi yëpp. Waaw, te it Cheikh Moussa Fall Falilou damaa gën a soññ. Waaw, man boo ma xoolee xam ne gone laa, lu ma neex lay tëgg, waaye ñemewuma ko. Moussa Fall Falilou dafa maa wax ni ma liggéey bi lañ la bàkkuloo, géwël yi bari nan, xam nan ko, waaye nag dañoo maanaam ndeysaan danoo jàpp démb rek. Waaye Mbàkke gi sax mënoon nañ fi ami géwël, waaye dañoo jàpp démb di topp la seen baay daan topp, moom lañ daan topp di ma woo. Loolu su ma ko waxul day am lu muy nuru. Kon damaa bëgg ñu yegg ca xiin ya, ma wax la ñu bàkk yi, commencé ko ci Cheikh Moudou Moussa, Cheikh Moudou Falilou Fall, ma wax la bàkkam bi ko sama baay daan bàkk ba ni mu toogee ci xalifa gi, mu di ko bàkk ak njabootam gi ak seex yi.
Bisimilah, ñu daal di jàll si bàkk yi.
Kon ma commencé yaa nii moom suñuy dund ak suñuy dee lépp, yaa nii moom Fall, yaa nii moom sama baay moom la daan commencé di bàkk. Waaw, bu Cheikh Moudou Falilou Fall Moussa nag génn, mu teg ci géej mbambulaan ku ca xuus tooy. Bu ko tegee géej mbambulaan ku ca xuus tooy nag, daal ci dugal ay bàkkam. Waaw, bàkk yooyee moom laa bëgg a commencé nii. Bisimilah. Yaa nii moom, yaa nii moom suñuy dund ak suñuy dee lépp, yaa nii moom ñun ñëpp, yaa nii moom. Yaa nii moom Fall, yaa nii moom Fall, Yaa nii moom Fall. Waaw waaw, yaa nii moom, yaa nii moom, sunuy dund ak sunuy dee lépp yaa nii moom, ñun ñëpp yaa nii moom. Ah. Géej mbambulaan ku ca xuus, ku ca xuus, géej mbambulaan ku ca xuus tooy. Waaw waaw waaw, loolu la. Waaw waaw, dama koy bëgg a gàttal ñu di ko dagg rek. Waaw waaw, sëñ mo Cheikh Modou Falilou nag bi ko sama baay daan njëkk a bàkk, dañ ko daan bàkkee bàkkam moom xaymat na garab mooy bàkkam. Xaymat na garab gudd ba ni léng, weex ba ni xaat, xaymat na garab, bàkk nañ ko yem na ndigal. Bi mu déggee ba toog xalifa nag ci lañ ko bàkk géej mbambulaan ku ca xuus tooy, ci la ko sama baay daan bàkk. Waaw, daana ko bàkk. Bi mu demee xel koom bi tax liggéey bi taxawee taxaw na daan ni Cheikh Modou Fallou ma tub sëriñ, soo ko werentee demal ba xel koom, xel koom moo tuxal ëkk yi Faal def fa ay tabax. Sama baay bàkk na ko, mi ngi nii ñëwal Faal. Ah. Waaw, loolu bi mu ko koy bàkk booba xel koom ji tar na. Waaw, ci la ko waxee ni ko bi mu tuxalee ëkk yi ba pare nag ba daara yi ñëw ñu tabax ci daara yi, ci la ko waxee ni ko xel koom yaa tuxal ëkk yi def fa ay daara. Loolu la sama baay bàkk sax. Ñun ñooy dugg bi ñu demee njaareem la ñuy wax naan xel ko naa ko njaareem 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 dara jeexu fa. Cheikh Modou Fallou ma tub sëriñ, boo ko werantee demal ba njaareem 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 dara jeexu fa. Waaye sama baay baax te musul répété nag. Waaw, man mii doomam mën naa koo leer, musul répété, musul toog ci roq di répété. Moom sama borom am na lu mu ko defaloon. Bu jàkkaarloog Cheikh Modou Fallilou, bu jàkkaarloog Cheikh Modou Fallilou Fall lu ko neex lay tëgg, te lu mu tëgg rek yàlla la, yàllay kese la rek, lu mu tëgg rek yàllay kese la. Bu musaana yor xiin gi Cheikh Modou Fallilou day wax ni ah kooku de maamaale. Kon xam nga kooku lu yàgg la. Waaye suñ sëriñ bee yiwee ci la waxee ni suñu sëriñ bee yiwee Cheikh Modou Fallou yiwee daan ni ko dundal dundal Fall yàgg feeg ñun dundal tëwér déggal loolu. Dundal yàgg feeg ñun, dundal yàgg feeg ñun, dundal tëwér, dundal tëwér yàgg feeg ñun, dundal tëwér ñëwal waay. Waa déggal foofu, loolu it bàkk na ko ko. Xam nga bàkk na ko Cheikh Modou Fallou matub sëriñ, boo ko werantee demal ba xel koom, wax naa ko, waxal naa la njaareem. Ah nee na billaay silaawoo Cheikh Modou Fallou matub sëriñ. Ah xam nga loolu lu wér la, dara du ko dindi. Xam nga loolu bàkk na ko foofu, mu daal di bàkkaandi ko Sénégal ak li ko wër yaa gën si ñun, Cheikh Modou Fallilou lay moo gën si ñun. Waaw, loolu it bàkk na ko ko. Xam nga bàkk yi daa bari, bàkk yi Fall su ma ko toppee mën naa am yow sax nga daanu mbaa ma daanu, ndax mënuma wax it. Te it yàlla kese rek lay bàkk. Waaw, te it bàkkam lu mu bàkk ku mu xool ba bàkk la rek loolaa nekk ci yow. Waaw, Fallou mu daminte mii di taaw da ko daan bàkk. Fallou yàgg naa daan, Fallou yàgg naa daan, mais sa bige Kumba Fall, Fallou yàgg naa daan. Mu ne ging moom loolu la daan bàkk Fallou, da koo jëlee ca turandoo ndeysaan, te loolu moo ne ci moom barke Seera Fall. Waaye nag damaa woo ci liggéey bii ci stade bii ñi liggéeyal sa Muntaxa, mu ne ma Mor, ma ne ko Fall, mu ne ma dema bàkk yaa ni moom. Déggal li Fallou wax, Ma ne ko Fall, lu ma lay bàkk? Mu ne ma danga may bàkk yaa nii moom, waxal ma dégg. Ma ne ko yaa nii moom, yaa nii moom, suñuy dund ak suñuy dee lépp yaa nii moom Fall, yaa nii moom. Mu ne ma tëgg ko. Ma ne ko ah waaw ah. Mu ne ma dem a bàkk loolu. Waaye déggal Fallu, Cheikh Moussa Fall mbar mi nga xam ne ñëpp ko bëgg, ñëpp ci moom la ñuy roy ndax ni mu jàppee magam ji. Yàlla na ko fi sama borom gën a yàggal. Man moom ji laay roy, moo tax ma bëgg saay mag. Xoolal lim ko bàkk moom, te lim ko bàkk dara du ko diddi. Bu ma la ko waxee sax da ngay xam ne looloo am. Da ko daa Moussa Fallilu mi moo ma nettali ni ma ca jannatu, nee na ma ca jannatu, nee na sama baay daa toog ci wetu waajuram, daan ni ko Moussa mi da wutal naa ko bàkk. Mu ne ko loo ko bàkk? Mu ne ko dama koo bàkk lu la Yàlla may nga jox ko ñu la topp, dese di muñ di gore. Nee na Cheikh Modou Fallou daal di ree. Xoolal te loolu mooy bàkk Moussa Fall, barke Seera Fall, lu mu yor da koy joxe waaye du ko ñàkk de. Lu la Yàlla jox nga jox ko ñu la topp, dese di gore, lu la Yàlla may. Dégg nga loolu, te lu mu wax rek da koy tëgg. Loolu la bàkk Moussa Fall, man duma ci doyal, fu ma toll dama koy tëgg. Lu la Yàlla may nga jox ko ñi la topp, dese di gore, Cheikh Moussa gore. Moom loolu la bàkk Cheikh Moussa, looloo ne ci moom. Barke Seera Fall, dañ koy ñaanal na gën a dund te gën a yàgg te wér. Fall dafa neex. Cheikh Jili Fall Fallilu maa ko bàkk Rijaalu Laay Fall, Cheikh Jili borom leer yi. Ang kooku maa ko bàkk Cheikh Jili Fall Fallilu. Sama baay it bàkk na sëñ Cheikh Assou Ndiaye, waaw, di rakk si Cheikh Modou Fallilu. Moom da koo bàkk ni ko baax doy na la ca wàllu mbaax ko am na jël. Sëñ Cheikh Assou Ndiaye su ma ko tëggee léegi ma nga fee toog waaye dana ko yëg. Baax doy na Fall la ca wàllu baax ku am na jël. Baax doy na Fall. Kooku loolu mooy bàkkam. Bu dee seex si, bu fekkee ñi sant Mbóoj, dafa ni ku jaañ ngaaj ku xel xal mu lakk sa daay, ku jaañ ngaaj. Waaw waaw. Am na ci seex yoo xam ni loolooy seen bàkk mboojeen yi. Am na seex yoo xam ne nag yem na ndigal, yem na ndigal, yem na ndigal, murit bu ndaw yem na ndigal. Waaw waaw. Bari na ci seex yoo xam ne mooy bàkk. Am na ci ñoo xam ni waa sang jaagi sëñ Seex Jaag, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sa da sama baay da ko daan bàkk. Gaynde dana yàpp lu ñorul, gaynde dana yàpp lu ñorul, lu ñorul, lu ñorul, gaynde dana yàpp lu ñorul. Yooyu sama baay da koy bàkk. Di nga bàkk yi ma la limal, am na yu bëree bëri. Yaa baax yaa gore Faal, woowo yàgg na, kooku bàkk na ko sëñ Mudu Falilu jannatu. Yaa baax yaa gore Faal, woowo yàgg na lool Faal. Bàkk na ko loolu, bàkk na ko daani ko ngërëmal maam Seera Faal, Cheikh Mudu Fall ko yor. Loolu bàkk na ko bàkk na ko. Waaw waaw. Mbég mi si yoonu murit, Cheikh Modou Fall ko yor. Mbég mi si yoonu murit, waaw. Loolu bàkk na ko. Xam nga bàkk yi du se du ca du fo de, te ñun ñemewun koo fowee. Est-ce que da nga li
faral di dégg fii nag?
Yi ñuy faral di dégg fii nag, léeg-léegi damay bëgg murit di sawar. Bu nu sawaree nag, xam nga mburu bu bëru boo bëggee mu neex da nga cey def tuuti xorom. Léeg-léeg ma dugg xorom nag, dugg samay affaire yi.
Damay gis yenn saa yi ak Modou Jonn day am benn waxtaan buy am seen diggante.
Waaw, léeg-léeg damay koy dugg, damay siy dugg lu yëngal góor. Xam nga day am loo xam ne day yëngal dóor. Léeg-léeg ma dugg langa daarati na ranga daara.
Waa góore murit, Maam Seex ko jar ranga daara tiina. Lu waay liggéey yaa ko moom, lu waay liggéey yaa ko moom. Jëf jël ñaq réerul borom, lu waay jëf yaa ko moom. Du nu daw du nu day, xanaa liggéey bi jeex. Jaaraama Maam Seera Faal, Maam Seex ko jar. Jaaraama Maam Seera Faal, Maam Seex ko jar. Jëf jël, jëf jël. Bu ma duggee foofu ba mu neex rek, bu ma bëggee murid yëngu ma ni Baay Faal yem na ndigal, yem na ndigal, gëm na ndigal. Baay Faal yem na ndigal. Baay Faal yem na ndigal. Baay Faal xam na ndigal, gëm na ndigal, nangu na ndigal. Loolu laay dugg rek daat koy jaxase. Bu ko defee gaa yi tàng, bu nu yëngee ba tàng rek ma daal di delluwaat, daal di duggaat tuus. Yaa ngi koy dégg? Su ma duggaatee tuus ba gaa yi kii, ma daal di am ne ndug daal tàng. Waaw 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 waaw. Yem na ndigal, murit bu ndaw yem na ndigal. Daal di dugg loolu. Waaw waaw, xam nga am na ay affaire ci biir. Balin kumba balin, dëkk boo dem dafa lu ni weng. Balin kumba balin. Loolu am na. Sëñ Abdourahim Fall bàkkam daagu rat daagu naan, borom jigaa ko sañ. Daagu rat daagu naan. Ma daal yooyu yëpp dama koy dugg. Saa Njaay jinne, jinne xam sa kër te xamoo këram. Saa Njaay jinne, waaw waaw. Waaw waaw, xayma na garab, xayma na garab. Waaw waaw, xayma na garab. Gudd ba ni léng, weex ba di xaat. Xayma na garab, ñëwal waay. Nga dugg xayma na garab. Maanaam li ma la mën a xamal ba xamal la daal, tëggunu fi tëggi caaxaan. Boo demee ba foofa nag nga ni jëf ren, ku jëful ren déwénati, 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 jëf leen. Waaw waaw. Ma ni jëf rek ko wóor, lu waay jëf di yaa ko moom. Jëf rek ko wóor, jëf rek ko wóor, jëf rek ko wóor, jëf rek ko wóor. Lu waay jëfit yaa ko moom. Danga koy bàkk. Jëf rek ko wóor. Cheikh Moussa Fall Mbar nee na jëf rek ko wóor. Waaw. Kaay. Loolu moom maa ko bàkkal sama bopp. Damaa toog mu di ko wax. Am na lu mu doon wax it, xam nga man damay jàpp. Am na lu mu doon naan nit ki dana am fuy xasanan ci biir. Il faut nitu Yàllaay waxtaan ak moom ba waxal ko ko ci waxtaan wi lay wokkee. Mu naan foo wokk, foo koy xasan, wokkal ko say loxo yooyu. Damaa mos a toog mu di ko wax, ma toog ba si yàgg ay ree jàpp, ma ne ko ni, ma ne ko. Man maa yeggale ci waxtaanam ci loolu. Waaw, fu ma toogee nii lu mu wax rek ñeme naa koo tëgg. Waaye Moussa xam nga day Yàlla kese moom. Fi mu toll li ma war a tëgg ci liggéey bi bu ma bàyyi woon danaa tëgg de, waaye nag dama koo jàppal jëf jël rek ak ranga daaratina. Waaw, am na sama baay bàkk bi njëkk rab da Maam Cheikh Fall, Maam Cheikh Fall, Maam Cheikh Fall. Cheikh Modou Fallilou jërëjëf Maam Cheikh Fall. Yooyu yëpp day am ci biir. Maanaam bàkk yi dañoo bari. Xam nga fi nga ma fekk, da maa fekk liggéey bi tax liggéey bi am nu mu demee. Fi.
Fi mu toll nii taxaw bi may taxaw di wax góor murid yi, gis nga leen dañoo xaw a am ci man cofeel, ñoom ñëpp dañoo taxaw. Looloo mat kii, waaye kon danaa la wax yeneen, waaye nit ñi nan xam ni lii cosaan la. Waaw, nan xam ni lii cosaan la. Waaw, tëggul tëggum fa moom kenn ñëmu ko fee def. Léeg-léegi nit dugal fi galañ boo xam ne damay xam ne xam fa mu jëm, ma ne ko bokku ci. Barke Seera Fall, lu dul tëggul yàlla rek mu yëngal góor yàlla yi ñuy liggéeyal yàlla rek, dara jorot moo fi. Yàlla na sama borom dolli jàmm. Baye Fall bëgg nañ de. Waaw, kii mooy géwalu Fallou Moustapha, déggal ma de. Waaw, bu leen neexee nag def ma géwalu Seera Fall, waaye maay géwalu Fallou Moustapha. Maam Ali Mbaye nag géwalu Seera Fall, géwalu Cheikh Modou Fallilou Fall. Waaw.
Li nga xamante ne mooy waxtaan bu ko defee nga bàyyi la ñoom ñu wéyal tëgg.
Waaw, mën naa ne, mën naa ne.
Kon mbokk yi, ni ngeen gisee bàkk yi ni mu ko leeralee benn par benn, te desee cof tuuti rek, am na yu baree bari yoo xamante ni mi ngi ci biir. Boo dégloo wax bi, déglu galañ yi, da nga xam ni mbir mi du ay caaxaan, du ay fo. Képp koo xamante ni bàkk nañ la ko, da nga yëg xam bu baax moom lan lay wax. Kon nag jëlee nañ ci njariñ lu bari, te it dana firndeel tamit li sëñ bi doon wax kon si wàllum tëgg mi. Kon Baye Mor Mbaye, gis nañ ni tamit da ngaa ñëw ànd ak njaboot gi yëpp ñëw, bàyyi kër ga, bàyyi lépp, sa yitte ji yëpp di ndigal li. Bu nit ñi di xëy si ngay xëy si, te fi ngay toog bañ ba sëriñ bi nee nañ wàcc ba suba nga doog a dellu. Loolu lii sëñ Modou Aminta doon wax ne ndigal war ta xam sa yitte. Kon bàyyi nga lépp ñëw si ndigal li. Ban yëg-yëg nga am ak ñan nag lan ngay soññ ñi nga xamante ni dañoo yor njaboot ni yow?
Waaw, murit bi.
Waaw.
Yëg-yëg bi nga xam ne am naa ko ci te gis ko, bu ko ñu bari gisoon comme man ni ma ko gisee, yaakaar naa ni liggéey bi kon géwal du fi xaj, day fees del, ñëppay ñëw. Si yëg-yëg bi ma ci am ak li ma ci gis man mu dal ma, ndax sama waajur wa na mu toppe woon mu Cheikh Modou Falilou, li ma tax a gën a sawar gën a bëgg liggéey bi, njaboot gi mu fi bàyyi dañ koo toppoo toppee sama baay ba ni sama baay ñibbee àjjana, ñu ànd ak moom denc ji ko, ànd ak moom ñëw ñaanal ko. Loolee loolu la sëriñ mënal taalibeem, te ñoom defal nañ ko sama baay. Ah, musuma gisit loo xam ni bëgg naa ko ci liggéey bi, barke Seera Fall, te amul musa am. Yéene ju ma am, yéene ju ma am rek faju na. Bu ma sëriñ bi wooyee ma ñëw ci liggéey bi, ci liggéeyi Seera Fall, bu ma sëriñ bi wooyee ma ñëw fi, yaa ngi dégg, man géwal laa damay tëgg, géwal laa damay tëgg. Bu ma sëriñ bi wooyee ma ñëw ci liggéey bi, li may fajee samay soxla, ni may samay soxla ni muy fajoo, ni muy fajoo Baye Fall, su fekkee sëñ bi yeeyu na ma ma ñibbi, yaa ngi dégg, barke Seera Fall du ko fajoo. Yaa ngi dégg, kon ñoom buñ la ñu woo la moo gën ñu woo la nga wuy si leen, moo gën a gën ñu woo la ngay tendefal.
Léegi lan ngay soññu ñeneen ñi?
Li ma leen di soññ mooy, li ma leen soññ ci liggéey bii mooy liggéey bii liggéeyub Seera Fall la. Nan xam ne liggéeyub Seera Fall la, te ñii ko woote ku nu woo war ngaa wuy ji, même buñ la woowul nga dégg ko sax war ngaa mën a ñëw wuy si. Yaa ngi dégg, boole koog ma di la xamal ni sama waajur wi ma tege woon bëtam, yaa ngi dégg, mu toppee ko Cheikh Modou Falilou ci liggéey. Sama baay ba ni mu wàccee moom jàpp na ni sëñ Modou Aminta war na koo woo mu ñëw liggéey. Billaahi wallaahi taalaay. Teyit loolu la ma waxoon ne ma Mor Talla, ma ne ko Fall, ah, kenn ku nekk ak lan lay batale, waaye lii ma la batale kat na nga ko topp de. Li ngay sàkku ci man ci nga koy amee. Barke Seera Fall. Tawat naa mu ñëw fekk ma fi ma tëdd, mu ne ma Mor Talla, ma ne ko Fall, mu ne ma barke Cheikh Modou Falilou da ngay jóg, ndax dama am lu ma lay liggéeyloo te danga ma ko liggéeyal, man nag damay dem. Loolu la ma wax ma jooy. Tey noonu la ko waxee, bi mu demee rek la liggéey bi woote waat, Fallu mu Aminta mi jël si maag oto, te noonu la baayam daan defit. Kon day cosaan, ñoom cosaan lan topp. Cosaan joojee nag man damaa ñaanul yàlla, damay ñaan sëñ Fallu Fall sama sëriñ bi ak Cheikh Moussa nan ma gën a jàppale te gën maa dimbali, may ma xol bi ba fun ma soxlaa rek naa amug wér wuy si leen. Loolu rek laay ñaan.
Jërëjëf.
Loolu Fall, li ma la mën a xamal daal mooy liggéey bi moom nun liñ ciy sàkku lu ne rek sëñ bi def na ko, lépp baax dina, lépp baax na, lépp baax na.
Loolu
bu ma xëyee dañ may yërëm ci tëgg mi, waaye bu ma wàccee damay da boo ma woowoon feneen sax ma dem. Waaw, yëguma ci dara Fall, lu dul bég daal yëguma ko ci.
Sëñ bi daal nga yor.
Man daal doole sëñ bi laa yor, sëñ bi daal moom moo yor xini de, sëñ bi nun duñ ci dara.
Waaw, yàlla na sama borom dolli jàmm. Maa ngi lay sant yow mi di la ñaanal, yow mi nga xam ne yaa ma jox micro bi, di la ñaanal sama waajee waa Daaru Bayre TV. Yàlla na leen sama borom gën a saxal te di leen ñaanal it seen lii nii yàlla na gën a law rek ba faaw, dem ba faaw, dem ba faaw. Du ñàkkit bis ñëwaat ma ñëw yeggale leen bàkk yi, waaye bàkk yi mënu ma ko jeexal.
Loolu moom dañ siy amal jotaay spécial boo xamante ni dañ lay fekk ji fa nga ne, waxtaan ak yow ci loolu, waxtaan ak yow si bàkk yi yeneen yi nga xamante ni sax jotoo ko fi indi. Ndax li ma leen wax sànq rek, bari na loo xamante ni fi mu ne amoon na mbébét indi ko, waaye jotaay bi moo xat moo tax. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm. Yéen ñi nga xamante ni yéen a doon laaj lii, yéen ñi nga xamante ni yéen a daan dégg bàkk mi, yéen ñi nga daan xamante ni yéen a daan dégg mbir mi jàppee ko ay fo wala ay caaxaan, tey mbir mi leer na leen naññ ne lépp dëgg la, lépp ay wax la, ay kàddu yoo xamante ni moom mii da koy jotale sëriñ si wala murid yi nga xamante ni ñooy liggéey. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ko sant moom mii ak njaboot gi nga xamante ni ànd nañoo ànd ak moom. Kon li si biir liggéey bi dana àndaat ak yéen jàll si beneen fànn boo xamante ni dana leen gën a leeralal fond bi nga xamante ni mooy moo nekk si liggéey bi. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.